Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam. Yàlla mi nga xam ne moom mbindeef yi, ñoo ngi koy sant, di julli, di sëlmal ci kim yónni ci mbindeef yi ak i ñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa ko ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen diwaanu salawaat, ci sunu salaatuk bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatuk bis bi mooy yaaman wujuduhu bada wal qidamu, salli ala man ismuhu muqaddamu, wa saiqun wa saabiqun wa sallima wa alihi wa sahbihi bil ulama. Kon salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen. Xam ngeen ne yaaman wujuduhu bada wal qidam, loolu tawxiid ju mat sëkk la. Mi ngi ci junj ne Yàlla moo njëkk, Yàlla mooy mujj. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa soo baqain maa lahu nihaaya. Yàlla moo njëkk, moo mujj. Sëriñ bi di ci deyaaleeg boroomam, di tudd ci ay meloom, nga xam ne amam gi lu njëkk la, waaye lu sax la ba faaw du fi jóge. Ba mu waxee loolu ba noppi nag ne salli ala man ismuhu muqaddamu, na nga julli. Julli fii nag mooy na nga teral, na nga màggal, na nga tagg yonent bi ci almalu axla, moom yonent bi nga xam ne mooy muqaddam, mooy ki ñu jiital ci ngëneel ak ci mansila, ci wàccuwaay ci mbindeef yépp. Waaye wasaiqun wa saabiqun wa sallima, moom mooy kii wommat xeet wi jëmaleen ci aw yiw, waaye mooy ki njëkk waaw ci jëm ci alkamaalul insaani ak gëm Yàlla. Mooy ki njëkk ci yooyu yëpp. Soog na nag wasallima, na nga musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba nga jullee ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam bil ulama ak boroom xam-xam yi. Kon gis nga lii salaatu ala nabi la goo xam ni am na solo lool. Boore na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci bi mu ne ko yaay muqaddam, yaay saiq, yaay saabiq, waaye boole na julli ci yonent bi ak ñoom ak saxaabaam ak mboolem boroom xam-xam yi. Nga xam ne yaa mën wujuduhu badaa wal qidam dafa feeñal amuk sun borom gi, waaye njëkkuk sunu borom gi. Sunu borom mooy al awwal wal axir, loolu rek lay junj. Sunu borom mooy ki nga xam ne ak amam ci la lépp sukkandiku ba am. Kon salli ala man ismuhu muqaddamu, tudd turu yonent bi di muqaddam, nga xam ne moom lañ jiital ci kaw yonent yëpp, moom lañ jiital ci kaw mbindeef yëpp. Nga xam ne Yàlla nga julli ki nga xam ne mooy wommat mbindeef yi, te it mooy ki gën ci mbindeef yi, waaye mooy ki wommat xeet wi jëmaleen ci aw yiw, waaye mooy ki jiitu ci lépp ci mbindeef yi. Waaye nag bu loolu amee na nga ci boole musal ko. Yonent bi moo wommat xeetam yi jëmaleen ci aw yiw. Ak i ñoñam nag ak i saxaabaam ak boroom xam-xam yi. Kon salaatu gu am solo mu ngi nii, nga xam ne boroom xam-xam yi ñooy donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon salaatu gi day tax a jege Yàlla, ndax yaa ngi woo Yàlla ci melom bi nga xam ne mooy al adaliya, di tawhid ju mat sëkk. Salaatu gi di ko jullee day tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day tax a am jàmm ci sa biir, assalaamu daaxili, day tax a am barke, day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ramm la. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, Cheikhul Xadim defaral ñu ko. Day wuññu njàqare moom salaatu gi. Képp ku koy sikar sa njàqare day wuññeeku, te day taxa am ijaaba yépp. Salaatu gi da koy jariñ. Bayit wu njëkk wi nag: yaa man wujuduhu bada wal qidam, salli ala man ismuhu muqaddam. Boo ko arrêté dala jox 1128. Loola boo jëlee turu Yàlla wi di Asiisu nga multiplier ko par 12, moom la lay jox. Baytum ñaareel ba: wa saiqun wa saabiqun wa sallima wa alihi wa sahbihi bil ulama, moo lay jox 1506. Soo boolee 1506 ak 1128 moo lay jox 2634, mooy valeur numérique gu ñaari bayit yi. Kon comme neex di ko sikkar ci lim yi ma la wax, 1128, 1506, wala nga di ko sikkar 2634 wala 33 wala 66 92 313 1000 junne yëpp, comme neex nga sikkar ko ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.